Leen jërë.
This is AM 930, WPAT Paterson.
AM. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah rabil alamin. Mbokk yi, ñu ngi ñëwaat tey ci seen émission bi nga xam ne mooy Denc Réer, di ci ànd ak Serigne Mbacké Sakho. Serigne Mbacké Sakho, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ok, waaleykum salaam Omar Moustapha, maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeurs yëpp, di nuyu it ñëpp ñi nga xam ne ma dañuy faral di déglu waxtaan wi, di kontaan bu baax ci dalalaat gi nga xam ne moom nga ñu dalalaat tey ci waxtaan yu am solo yi nga xam dinañ koy faral di def àllarba bu jot. Macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mbacké, ñi ngi lay sant bu baax yow tamit, di la sant ci yitte bi nga ñu may di ànd ak ñun ci émission bi nga xam ne mooy Denc Réer, ñu koy amalee fii si WPAT 930 AM. Di la xamal ne mbokk yi ñu ngi rafetlu lépp li nga xam ne rek yaa ngi koy def jëmale ko ci Alquranul Karim, di ko leeralal mbokki jullit yi. Te lépp loo xam ne wax nga ñu ko, bu ñu demee ci Alquranul Karim di nga ñu wax ne demal ci soora nangam, verse nangam, numéro nangam. Te bu ñu demee bi ñu lay déglu ba léegi, lépp loo ñu wax rek ñu ngi lay sant, di sant borom bi tabaaraka wa taala si gindi bi nga xam ne yaa ngi koy gindi ñi nga xam ne dañu nekkoon ci ak ñàkk xam li nga xam ne moom la borom bi tabaaraka wa taala wax ci Alquranul Karim. Seex bi, tey dañu bëggoon ñëw ci li nga xam ne mooy xadis, ndax xadis yi dafa indi ay wax ak ay juwoo yu bari. Ba pare mu am ay mbokk yi nga xam ne dañu ne ay jullit lañu, ñuy wax ñi nga xam ne di wax wax yoo xam ne di ko jëmale ci xadis, di wax ne xadis daal képp koo xam ne gëmuloo ko, gëmuloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gëmuloo alxuraan. Loolu nag lañu bëggoon tey seex bi nga defal ñu ci waxtaan, wax ñu daal lan mooy xadis ak lan mooy xadis, nan la ñëw, nan la def ba ñëw ci diine, ba xam tamit xadis dafa nekk loo xam ne lu fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon bi mu fi nekkee la, wala lu ñu sos ci ginnaaw. Bismillahi rahmaani rahim. Seex bi, kon ñu ngi lay déglu di la teewlu.
Macha Allah, Omar Moustapha, di rafetluwaat lépp. Macha Allah, question bi am na solo, ni nga ko indee it am na solo. Xam nga gaa yi wax naan ku weddi xadis weddi nga, dañ naan la ku weddi xadis ku ne yéefar la, wala ñu ne ku weddi xadis weddi nga yonent bi, te ku weddi yonent bi safara nga jëm. Ñoom loolu la ñuy wax. Ku weddi xadis weddi nga yonent bi, te ku weddi yonent bi safara nga jëm. Ma ne kon ñoom ñi woote woo gëm xadis ñëpp, kon ñoom safara lañ jëm. Ndax ñoom seeni pas-pas, balaa maa ñëw ci baatu xadis ci boppam, ñëw seeni pas-pas da cee bokk gëm ne wax yi nga xam ne dañ koy tuddee ay xadis yu yonent bi dafa am yu wér, am yu wérul. Yi wér ñoom gëm nañ ko ci li ñuy wax, ñoom yu wér ñoom ñu ne ñoom gëm nañ ko, yu wérul weddi nañ ko. Te yooyu ñu weddi dañ leen a waxoon ne ay xadiis yu yonent bi la. Ya ñu gëm ne wéral nañ ko, dañ leen a wax ne ay xadiis yu yonent bi la. Ya ñu wéral ak ya ñu wax ne wérut, question bi fi mu nekk mooy ndax lu yonent bi wéral la wala ndax lu kan wéral. Ya ñu wax ne wérul, ndax yonent bi moo ne wérul wala ndax kan moo wax ne wérul. Te li may wax it ne ku weddi xadiis, suñ ne ñoom ku weddi xadiis weddi nga yonent bi, ku weddi xadiis yéefar nga, Te ku weddi xadis kon safara nga jëm. May leen ba tey kon it safara ngeen jëm. Ndax chiite yi ñoom seen bopp am nañ ay xadis yu ñuy askanale yonent bi, te yéen gëmu leen xadis yooyu. Te ñoom seen xadis yi dañuy wax ne ay xadis yu yonent bi la, te yéen gëmu leen xadis yooyu. Te comme weddi ngeen xadisu chiite yi, te chiite yi ñoom seeni xadis ñu ne ay xadis ci biir am na ci xadis yoo xam ne ay xadis yonent bi la, te yéen gëmu leen téere xadis, maanaam téere chiite yi, kon yéen it lu mën a xew safara ngeen jëm ba tey. Ndax ma ne leen xeetu réaction yi dafa yomb, suñ ci duggee rek lu bari day mën a leer, te dinañ xam ban jubluwaay la sunnit yi am bay wax naan ku weddi xadis ku ne weddi nga yonent bi, te ku weddi yonent bi safara nga jëm. Maanaam loolu jeu la boo xam ne luñ ci jublu dëgg-dëgg mooy ragalloo nit ñi ak napp nit ñi ak dox ci seen xel ba nga xam ne ñoom la ñu tëral nit du ko sañ a weddi. Lañu tëral ku ko tëral, ndax lu yonent bi tëral la wala lu kan tëral la. Ndax dafa am ay xeetu wax yoo xam ne dafa yomb. Ku weddi xadis weddi nga yonent bi, te ku weddi yonent bi safara la jëm. Nga dégg ñu koy wax, di ko wax seeni nit, te lañ ci jublu rek mooy téye leen ci benn barab ba duñ mën a yëngu, ba lañ leen di wax duñ ko ñemee wat ginnaaw, duñ ñemee sax xalaat au-delà. Li may wax ne li ñuy def lépp c'est de la pure manipulation. Manipulation boo xam ne maanaam ci xeet yooyu lañ koy jaar. Manipulation yoo xam ne yow soo delloo ci cosaanu mbir yi lu baree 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 bari danga koy mën a comprendre, te da ngay xamit lan lañ ci jub. Xam nga baatu xadis, kem ni ma koy waxee tout le temps, ak baatu sunna. Xadis baat la boo xam ne dafa ñëw ci alquran. Dama leen wax ne gaa yi nekk ci kuréel yi, rawatina waa ahlu sunna wal jamaa, ñoom ñooy def xeet yii. Maanaam ñoom dañoo am seen kuréel, am ñeneen ñu am seen kuréel, ñu ne ñoom seen kuréel mooy kuréel bi gën a wér, te soo duggee ba ca biir ñoom ñooy ña gën a réer. Ndax pratique yi Yàlla jàngale sax soo demee ci chiite yi ñoo gën a jege alxuraan que sunnit yi. Waaye nag comme ñoom ñoo àndoon ak buur yi, ñoom ñoo amoon doole ji, ñoom nag daanaka lépp dañ koy bëgg a imposer, te suñ koy imposer mbiru safara lañ cay gàll ci ay mbir yoo xam ne ay nit ñoo ko instauré. Moo tax damay nu wax na leen Yàlla da leen a nattu ci ñaari mbir, bi baatu xadis ak baatu sunna. Soo xoolee ci émission bi ñuy soog a commencé di def émission Dañ ci réer, indi woon nañ ñaari wax yooyu, mais xadis ak sunna li nga xam ne moom la ci Yàlla wax. Xadis benn baat la boo xam ne lan lay firi? Day firi wax. Su fekkee ci français day firi récit. Soo demee ci alquran, Yàlla moom dafa wax ne ci surat 4 verset 87, wa man asdaqu min Allahi xadisan, ana ku gën a dëggu Yàlla ci xadis. Mu mel ni léegi suñu indiloon ay xadis yu wuute, ne la xadisu diw, xadisu diw, xadisu diw, xadisu diw ak xadisu Yàlla, waaye ñooy la xadisu yonent bi, ñu wax la sax xadisu yonent bi comme ñoom nañ koy waxee, ak xadisu Yàlla mu teew. Yàlla ne moom ana kan moo ko gën a dëggu ci xadis. Te fekk ne ñoom dëgg-dëgg li ñuy def mooy dañuy wut a tàqale diggante Yàlla ak yonent bi ci boppam, ngir wane ne Yàlla kon dafa am xadisam, yonent bi moom am xadisam. Nga xam ne kon yonent bi Ni Yàlla amee ay wax yu jëm ci diine, noonu la yonent bi amee ay wax yu jëm ci diine. Ma may leen loolu su ngeen ko waxee, mooy kon yéen yonent bi ngeen di wax, kooku du yonent, kooku Yàlla la ci boppam. Te su fekkoon ne sax yonent boobu ab yonent la comme ñoom nañ koy waxee, mu amoon ay waxam comme ñoom nañ koy waxee, du ma sax yonent la waaye Yàlla la comme ñoom nañ koy waxee, mu am ay waxam. Nga xam su fekkoon ne Yàlla la comme ñoom nañ koy waxee, nga xam ne dafa am ay waxam, Yàlla am ay waxam, nga xam ne moom maanaam ab associé la ci diine ji, ni ci Yàlla amee ay part noonu la ci amee ay part. Su doon noonu la demee, te man ma gëm Yàlla, Yàlla ne wa man asdaqu min Allahi xadisan, ginnaaw bi mu waxee ne allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmi alqiyama la rayba fihi, mu teg ci ne wa man asdaqu min Allahi xadisan, mu nekk ci surat 4 verset 87. Yàlla ne ana kan moo gën a dëggu Yàlla ji ci xadis? Man ma gëm Yàlla, dama naan Yàlla gën a dëggu ci xadis. Kon beneen wax bu ñu ñëw di ko gam-gamle ak waxu Yàlla, su boobaa lan laay gëm man? Jeneen wax jooju laay gëm wala waxu Yàlla laay gëm? Su boobaa waxu Yàlla laay gëm, su fekkee ne gëm naa Yàlla. Mooy li leen doon wax bu yàgg na leen, yéen da ngeen a xamul ne li ngeen di jéem a saxal bàyyiwu leen xel dëgg-dëgg li mu doon, ndax loolu maanaam seen ngëm ci Yàlla moom la loolu di natt. Ñu indil la waxu Yàlla tegal la, indil la beneen wax tegal la, donte dañ laa waxoon ne yonent bee ko wax. Ñaari wax yooyu suñ la ko tegalee, yow ban nga cey jël? Ndax yow yonent bi sax nekkul da nga koy gëm parce que da nga koo bëgg a gëm, waaye da nga koy gëm ndax Yàlla dala koo gëmloo, moom jëmmi yonent bi. Ndax soo gëmul yonent bi mënoo gëm ay waxu Yàlla. Soo gëmul yonent bi mënoo gëm waxu Yàlla. Ndax yonent bi la tax mu doon ab yonent mooy waxu Yàlla gañ ko joxoon, nga xam ne mooy message am, mooy risaalaam. Doon gi mu doon risaala moo tax yonent bi doon rasuul. Waxu Yàlla ji muy téereb Yàlla, doon gi mu doon le message moo tax yonent bi doon un messager. Kon soo gëmul messager bi mënoo gëm message bi. May leen kon loolu maanaam xeetu manipulation la. Ku weddi xadiisu yonent bi weddi nga yonent bi, te ku weddi yonent bi safara nga jëm. Alors que yonent bi moom ndaw la, te li ko taxo doon ndaw mooy téereb Yàlla. Kon lañ mën a delloo ca moom muy lu wér mooy la Yàlla wax. Waaye ma ne donte moom sax ñoom dañoo waxoon ne dafa am ay waxu boppam, Yàlla am ay waxu boppam. Waxam su teewee waxu Yàlla teew, ku gëm Yàlla waxu Yàlla ngay jël. Yàlla moomu nag lu mu wax dana ana moom kat moo ko gën a dëggu ci xadis. Wa man asdaqu min Allahi xadisan. Damay wax ne nag dañoo jubadi ñoom. Yàlla su tuddee baatu xadis, ñoom suñ ñëwee dañ koy traduire. Mais ñoom suñuy wax xadis ci seeni téere ak di wax sunna ci seen téere duñ ko traduire. Te baatu xadis ak baatu sunna su ñëwee ci alquran ñoom dañ koy traduire. Su ko defee ki nga xam ne xamul baatu arab yi su ñëwee du xam ne fii Yàlla xadis la fi wax, su ñëwee fii du xam ne fii Yàlla sunna la fi wax, ndax dañ koy traduire. Te ñoom moo ne soo demee ci seeni téere suñuy traduire ñoom seeni wax di ko askanale yonent bi, duñ traduire baatu xadis, duñ traduire baatu sunna. Waaye yii yëpp incha allah danañ ci ñëw ba mu leer, ba kenn ku ci ne mën a gisal boppam. Yàlla ci boppam moo ne ana moom kat moo ko gën a dëggu ci xadis ci surat 4 verset 87. Yàlla moo wax ci surat 39 verset 23 ne allahu nazala, mu ne allahu nazzala ahsana alxadisi kitaaban mutashabihan mathaniya taqsha'iru minhu juludu alladina yaxshawna rabbahum thumma taliinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah, mu ne zalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlilillahu fama lahu min haad. Yàlla wax ca njëlbeenu aaya ba ne moom moo wàccee gën jaa rafeti xadiis. Gën jaa rafeti xadiis yooyu lan la? Ab téere la. Mais moom ab téere.
Gën jaa rafeti xadis yooyu, Yàlla mu ne loolu mooy gindik Yàlla gi nga xam ne dana ca gindi ku ko soob. Ni sura 39 verset 23. Soo demee ñoom ci seeni téere suñuy traduire alquran, baat bii Yàlla wax ne Yàlla moo wàccee gën jaa rafeti xadis, ñoom dañ koy traduire, waaye kenn ku ci ne mën na ko vérifier. Sura 39 verset 23. Li tëj wax ji ci li Yàlla wax ci wàllu xadis, ñoom danaa ñëw ci lépp lu ñuy wax incha Allah ci domaine bi. Soo demee ci surat 45 verset 6, Yàlla mooy wax ne tilka ayatullahi natluha alayka bilhaqi fa bi ayi xadisin baada Allahi wa ayatihi yuminuun. Lii de ay aaya Yàlla la yoo xam ne dañ koy tari ci yéen ci dëgg. Ana ban xadis ngeeni gëm ginnaaw Yàlla ci kéemaanam? Kon yow mi gëm Yàlla na ne ana ban xadis ngeen di gëm, wala yéen ñi gëm Yàlla na ne ana ban xadis ngeen di gëm ginnaaw Yàlla ak i kéemaanam. Kon suñu indiloon ay xadis yu bari ne la xadisu Yàlla, xadisu yonent bi, xadisu diw, xadisu diw, xadisu diw ba mu mat, Yàlla ne ana ban xadis ngeen di gëm ginnaaw Yàlla ak i kéemaanam. Kon yow mi gëm Yàlla, yow xadis ban ngay gëm?
Xadisu Yàlla.
Bu dul xadisu Yàlla. Ak soo gëmee beneen xadis bu dul xadisu Yàlla, xadis boo bugg a gëm, ku la ko gëmloo su dee gëm nga Yàlla? Amul kenn ku la ko gëmloo. Te duñ fa yem. Li may wax ne ñoom seen bopp ci la ñuy wax ne ku weddi xadis weddi nga yonent bi, te ku weddi yonent bi safara nga jëm, wala ku weddi xadis yéefar nga, te ku maanaam yéefar bu ne safara la jëm. Ñoom danaa wane sax ñoom ni ñuy demee safara ci seen wax boobu ñu waxal seen bopp, kem noonu ma ko waxee ci njëlbeen gi incha Allah. Ndax lii nga xam ne nii wax naa ko, ku dem ci surat 45 verset 6, soo paree sax nga lire verset 7, verset 8, di nga gën a am lu leer, ba ci sax verset 9 ba. Su la neexee sax nga wëy di ko olof di waxee ñoqali ba ca verset 20 ci surat 45, wax ji dina gën a leer ci yow. Ndax ñoom dafa am lu ñuy jàngale di wax ne maanaam alquran ni mu nekkee wax yu, maanaam xadis yi noonu la nekkee wax yu. Waa xadis su nekkee wax yu, te sax loolu alxuraan da koo dàq. Ma ñëw ci alxuraan la mu dàq ba pare doo ko jàll ñoom ci seeni wax. Ndax alxuraan damay wax ne ku dem ci surat 7 verset 1 2 3 di nga xam ne Yàlla la mu toppaloo ñi gëm mooy ab téeréem rek. Verset 3 bi lu muy wax mooy ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Su ma commencé ci tàmbali bi sax, alif lam mim sad kitaabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika xarajun minhu li tunzira bihi wa dhikra lil muminin ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliyaa xalilan ma tadhakkarun. Mu nekk ci surat 7 lu commencé verset 1 ba 3. Yi si verset 3 bi Yàlla di wax na topp leen li ñu wàccee ci yéen mu tukkee ci seen borom, te bu leen topp lu dul loolu di ko def wéeruwaay. Te la mu wàcc mu jëm ci ñun te jugee ca moom, wax na ko ci ñaareelu aaya bi, mu ne kitaabun unzila ilayka, ab téere la bu mu wàccee mu jëm ci yonent bi. Yonent bi téere boobu la jottali, téere boobu la Yàlla wax ne mu maanaam ñun nañu topp li ñu wàccee ci ñun mu tukkee ci suñu borom, te bu ñu topp lu dul loolu di ko def wéeruwaay. Te téere boobu ci boppam moom la Yàlla wax ne la nga xam ne moo ca bàyyi ko loolu mooy dëgg, comme ni mu ko waxee yonent bi ci sura 35 verset 31, muy suratu Fatir. Mu wax ne walladi awxayna ilayka min alkitaabi huwa alxaq musaddiqan lima bayna yadayhi inna Allaha bi ibadihi la xabirun basir. Walladi awxayna ilayka min alkitaabi huwa alxaq, li ñu wax yu mu jëm ci yow jugee ci téere bi mooy dëgg, mu nekk lu leer. Ma ne leen yéen loolu mooy li aju ci alquran. Am na ñoo xam dañuy ñëw wax ne moom wax yu la. May leen même su nekkee wax yu li ngeen di wax noonu alquran da koo dàq. Ndax alquran al wax yi su ko waxee, su waxee al wax yu ci benn aaya mu ñëw fa taxaw taxawaay al wax yi, mu ne xul innama unzirukum bil wax yi wala yasma'u summu du'aa ida ma yunzarun.
Xul innama unzirukum bil wahyi. Di wax ne dañ ko wax ne yonent bi ne ko waxal ne ñun xuppee wuñ leen lu dul ci waxyu, xuppee wuñ leen lu dul ci waxyu. Yonent bi su daan xuppee lan la daan xuppee? Moo ko waxal boppam. Surat 6 verset 19 mu ne xul ayu shay'in bi xul innama unzirukum bil wahyi, mu ngi nekk ci surat 21 verset 45. Mu nekk aaya bu am solo boo xam ne surat 9 verset surat 6 verset 19 lay ñëw di ko leeral. Wax yu boobu lan la? Yàlla wax ne xul ayu shay'in akbaru shahadatan xulillahu shahidun bayni wa baynakum, lum ca teg wa uxiya ilayya hadha alquranu li unzirakum bihi wa man balaga. Nga xam ne lan la Yàlla di su waxee ne wax yonent bi na ko waxal ne maanaam lu ñu leen di xëpp, lu ñu leen di xuppee du lenn lu dul wax yu. Wax yu boobu Yàlla moo ko préciser boppam, tudd ko ba mu leer, waxloo ko yonent bi ne ko waxal ne dañoo wax yu mu jëm ci man alxuraan ji ngir ma xupp leen ci ak ku mu jot. Mu nekk lu leer naa ñu lu kenn ku ci ne mën a vérifier. Kon wax yu googu lu leer la. Li ñuy wax naan dafa am ñaari wax yu, alxuraan dàq na ko. Ab wax yu la saxal ba pare leeral lan mooy wax yu gi, mu ne wax yu gi alxuraan la ci surat 6 verset 19. Te yii bokk na ci yiñ daan nappee seeni nit. Dameen daan wax en 2017 na leen yéen seen pas-pas yëpp ci weddi Yàlla la tegu. Même yonent bi ngeen di wax sax seen pas-pas yëpp ci weddi ko la tegu. Ndax da ngeen wax ne pour ngeen mën a gëm beneen source ci diine faaw da ngeen di weddi Yàlla ba pare. Ndax source yooyu ngeen wax li ngeen cay wax mooy dafay ñëw di leeral alxuraan, maanaam dafay ñëw di faram-fàcce alxuraan, day ñëw di indi loo xam ne ñëwul ci alxuraan. Muy kon alxuraan matul, lañ daan wax kaamil loolu wérut, alxuraan matul, du kaamil, naafis la. Alxuraan leerul, li Yàlla di wax alkitaabul mubiin, loolu wéru. Alxuraan nekkul lu ñu faram-fàcce, seen xadiis yi ñoo ñëw di faram-fàcce. Te may leen li ngeen di naxee nit ñi naan yonent bi moo firi alxuraan, ma ne leen est-ce que wan ngeen nit ñi benn téere boo xam ne yonent bi moo ca firi alxuraan? Ndax da ngeen am ci seen xadiis yi xadiis bu yoo xam ne benn bu ci ne dafa ñëw di firi benn aaya, aaya yi nekk ci alxuraan yi bañ mat. May leen xam ngeen loolu amul. Su fekkoon ne yonent bi moo firi alxuraan, naka ngeen mën a amee ay téere tafsir, Ibnu Kasir tafsir, Tabari tafsir, keneen ak keneen ak keneen ak keneen tafsir, su fekkoon ne yonent bi moo firi alxuraan? Kon yonent bi kon waroon naa mën a am téere tafsiram. Lu tax léegi téere tafsir yu yonent bi amul? Ba ñeneen ñëw di tafsir, ñoom ñooñu seeneen tafsir sa ñoom di ca wuute. Kon lu waral lu mel noonu am? Mais yi seen nit ñi duñ ci bàyyi xel, parce que dafa am lu ñuy jiital seeni xel ngir ragal loolee. Mais leen kon li ngeen di wax wérul. Ça veut dire que da ngeen di weddi alxuraan ba pare ñëw saxal loo xam ne ku ci xalaatut rek moo koy gëm, ku ci xalaat weddi ko. Su ngeen ne yonent bi moo firi alxuraan, kon waroon ngeen a mën a am téere tafsiru yonent bi, aaya bu ne ngeen indi ni ko yonent bi firee. Te konoon du ngeen soxla beneen tafsir. Su yonent bi waxee kay Ibnu Kasir lu ngeen koy déglu, Tabari lu ngeen koy déglu, keneen ak keneen ak keneen ak keneen lu ngeen koy déglu. Lu ngeen di jëndee seeni téere ba di ko liir, kon kay téere tafsiru yonent bi rek ngeen di liir, ndax moom la Yàlla yónni woon comme ni ngeen koy waxee yéen. Te yéen na ngeen di waxee yonent, kooku du yonent, kooku ci boppam Yàlla la, ndax Yàlla ni muy waxee moom noonu lay waxee. Te alors que yonent bi soo demee ci alquran Yàlla ar rasul lay wax. Rasul mooy kan? Mooy ki nga xam ne jottalikat la. Lan lay jottali? Mooy risaala bi. Te moo ne yéen ci seeni propre téere yéenay wax ne yonent boobu moo waxoon ne laa taktubu anni wa man kataba anni gayra alquran falyamhu. Ñëw na ci téere Muslim hadis 3004. May leen yéen même ba ci seeni propre téere li ngeen di wax ne yonent bi dafa am ay hadis yoo xam ne ay nit dañ ko koo bindal.
May leen jëmmi bind googu ngeen wax ne da ngeen koo bind rek, su doon lu wér la sax, xadis yooyu su doon lu wér la sax, jëmmi bind gi ngeen ko bind rek da ngeen a weddi yonent bi, da ngeen a teggi ndigal. Bu leen bind jëlee ci man, ku bind jëlee ci man lu dul alxuraan na nga ko effacé. Ñoom ñoo wax ne yonent bee waxoon loolu. Bu leen bind jëlee ci man, ku bind jëlee ci man lu dul alxuraan na nga ko effacé. Mu nekk xadis 3004 ci téere Muslim. Da ngeen bind Muslim 3004. Soo leen demee ci internet bi ngeen gëstu ko, di ngeen ko gisal seen bopp. Bu leen bind jëlee ci man, ku bind jëlee ci man lu dul alxuraan na nga ko effacé. Ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Dañuy ñëw ginnaaw gi naan dafa waxoon ne non uktubu li abi sha nangam nangam xeet yooyu, mais loolu waxoon nañ ci depuis bu yàgg. Ma ne leen léegi yéen seen bopp Buxaari yi suñ ne, ndax da ngay dégg ñu naan waaw Yàlla moo ne, suñuy lay dañuy dem ba léegi amatuñ ndey. Li ñuy wax mooy Yàlla moo ne atiihu llaha wa atiihu rasul. Atiihu ñu koy firi topp, comme ñu koy waxee, alors que li muy firi dëgg-dëgg mooy déggal li leen Yàlla te déggal ndaw li. Te Yàlla moo ñëwaat sax leeral man yutihi rasula faqad ataa Allah. Ku déggal ndaw li te dëgg-dëgg déggal nga Yàlla. Ndax la ndaw li lan lay def? Ndaw li kàddug Yàlla lay jottali. Kon Yàlla nam bëgg ñu doxee ko lépp ci ndaw li la ko jaarale à travers risaala ba mu jaarale ci moom, moo tax mu nekk ar rasul. Mais ñoom dañuy bëgg a ñëw wax ne ku déggal, ñoom da ngay gis ñoom ñu ñëw di wax ne maanaam atiihullah wa atiihu rasul. Ñoom ñuy wax topp leen Yàlla topp yonent bi, ma leen du loolu. Atiihu obéissez lay signifié wul ittab ki mu tudd waa ma signifié wul suivez. May leen même su signifié woon sax topp leen. Ki ngay topp kay da nga koy gis, toppoo koo gisul. Yonent bi nekkatu fi, ar rasul nekkatu fi. Yàlla nee na wa ma ala rasuli illa al balaagul mubin. Ndaw li dara waru ko lu dul jottali gu leer. Ndaw li ak ndaw la ko jiit ak ndaw ya ko jiitu, Yàlla mu laaj fa hal ala rusuli illa al balaagul mubin. Ndax ndaw yi dafa am lu leen wax lu dul jottali bu leer.
Te foofu sax sëñ Cheikh, xam naa dama lay dagg tuuti rek nga xaw a jël benn break bu ndaw, te parce que foofu dafa am solo. Te foofu lu si ëpp mooy que ne bu ñu ñëwee foofu du ñu àggale aaya bi, dañuy commencer rek taxaw. Te foofu dañ ko war a continuer pour ñoom, pour mu leer.
Non, mais xam nga suñ ko continuer maanaam su leeree du leen arrangé.
Waaw, non, dafa war a leer nag, parce que voilà, parce que xam nga
manipulateur bëggul lu leer. Un manipulateur su sañoon dara du leer. Dafa am rek lu mu lay jox. Da lay jox benn fragment. Soo joxee fragment ba pare ragal loola la ca topp.
Dëgg
ba su ñëwee ne la atiihu llaha wa atiihu rasul,
yem foofu.
Yem foofu. Te Yàlla day wax fa in tawallaytum fa innama ala rasulina al balaagul mubin. Suñu wanee ginnaaw nañ xam ne sama ndaw dara waru ko lu dul jottali bu leer. Xam nga ko doon problème du am.
Dëgg la.
Mais duñ ko def. Faaw ñu am da ngay ñëw jox la benn fragment. Duñ yegg ci beneen fragment bi. Te pourtant suñu yeggoon ci beneen fragment bi mu leer. Waaye lii yëpp liñ ci jublu mooy tënk ay nit. Léegi nag noonu la ñuy def. Dañuy ñëw ne la maanaam ku weddi xadis weddi nga yonent bi. May leen yéen da ngeen ne weddi xadiisu chiit yi. Ndax loolu day firndeel ne yéen da ngeen a weddi yonent bi? Wala yéen su ngeen waxee xadis comme chiit yi dañoo am seeni xadis, yéen ngeen am seeni xadis, wala kon yéen su ngeen waxee ku weddi xadis maanaam seen xadis yi rek la ñu war a weddi, maanaam nekk ku weddi yonent bi. Kon ku weddi xadisu chiit yi weddi woo yonent bi, ku weddi xadisu ibadit yi weddi woo yonent bi. Faaw ñu weddi daal xadisu ahlu sunna yi mën a weddi yonent bi. Te may leen Buxaari yi moom ñaata xadis la weddi ngir mën a bind ab téeréem? Ak wéral googu ngeen di wax ak dàq googu ngeen def ngeen di wax naka la demee? Suñu waxee dañ naan waaw maanaam gëm xadis yi wér. Xadis yi wér ku ko wéru, maa ku ko wéral, comme ñoom niñ koy wax dañ naan la gëm xadis yi wér. Léegi xadis yi wér yooyu ku ko wéral? Ndax ki ko wéral dafa fekkee yonent bi wala dafa fekkee ku fekkee yonent bi? Ndax ki ko wéral dafa sukkandiku ci alquran Gi nga xam ne moom la Yàlla joxoon yonent bi ngir mu jottali ko, ngir wéral wala dàq ya nga xam ne moom la dàq ci xadis ya, ak wéral ya nga xam ne moom la wéral ci seen xadis yi yéen. Ndax may leen weddi xadis, yéen seeni boroomu téere, seen propre téere yéenay wax ne yonent bi maam bi mu fi bàyyi ko am na ay nit ñu ko daan bind, ñoo xam ne dañ daan bind ay waxam. Ñu naan ñenn ci saxaaba yu njëkk yi dañ daan jël wax yooyu di ko lakk. Ñoom ñoo koy nettali de. Képp ku doon salafiste wala nga doonu sunnite en général, demal nga gëstu ji loolu, ñoom ñoo la koy wax. Ne la diw dañ naan la Omar wala ñoo la Abou Bakr, ñoom dañ daan tere ku bind jëlee ci yonent bi lu dul alxuraan. Am na ci yoo xam ne sax jotoon dañ koo lakk ci jamono yooyu.
Dëgg la.
Ba pare ñoom ñoo lay indil xadis bi de, ne la yonent bi moo waxoon de bu leen bind jëlee ci man, ku bind jëlee ci man lu dul alxuraan na nga ko effacé.
Non, foofu sax sëñ Cheikh, xam naa ne am naa fa benn laaj bu nga xam ne dañ ma ko yóbbante woon, mu jëm ci Omar moomu nga tudd noonu, ndax dafa am sama benn mbokk jullit boo xam ne daf ne ma woon sax dama bëgg nga laajal ma sa waa ji. Ma ne ko sama waajan? Mu ne ma Cheikh Mbacke Sakho. Ma ne ko waa bisimilah, laaj bi lan la? Mu ne ma yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mujj toog ak saaba yi. Nee na Omar moo ngi fa woon. Nee na xadis bi sax si Omar la solo, moom loolu la wax, yóbbante la. Mi ne ma bi ñu toogee ak yonent bi, Omar mi ngi toog ak yeneen saxaaba yi. Nee na ñu jékki-jékki gis benn waay bu ñëw wax ak yonent bi. Nee na moom si ay waxam, waa ji bi mu ñëwee dafa sol yére bu weex, yore sikkim. Bi mu ñëwee mu toog ak yonent bi, wax la muy wax ak yonent bi, bi mu paree mu dem. Nee na bi mu demee, yonent bi alayhi salaatu wasalaam laaj saxaaba yi, laaj Omar ne ko ba xam ngeen ki fi ñëwoon léegi kan la? Omar ne ko non, xamuñu ko. Mu ne leen kooku Jibril la. Waaw, léegi nag mu ne man yow naa la laaj, yow Cheikh Mbacke Sakho, ba xam xadis boobu gëm nga ko wala gëmuloo ko, ba xam xadis boobu wér na wala wérul.
Waaw, d'accord, léegi dégg naa ko. Maanaam Jibril, comme kooku li mu laaj. Xam nga gars yi dañuy laaj ay laaj yoo xam ne dama ciy expliquer lu yomb. Maanaam yonent bi toog, Jibril ñëw sol lu weex, ñu ne keene Jibril la. Jibril su ñëwee sol lu weex ñëw ba ci yonent bi fekk ñëpp toog, lu mu fa doon def? Jibril alxuraan ñëwul woon di toog ak yonent bi di ko ko wax. Jibril alxuraan li mu saxal mooy Jibril ci xolu yonent bi la wàccee alxuraan. Soo demee ci suratul najmi, lu mu wax mooy summa dana fatadalla fa kaana qaaba xawsayni aw adna fa awxa ila abdihi ma awxa. Maanaam ñëwul ba ci yonent bi di ko jox dara, déedéet. Moom lañ doon def ci xolam la ko doon wàccee. Loolu la alxuraan saxal. Kon ñëw ñooy sol lu weex ak nangam nangam, loolu moom leneen la. Mais dama bëggoon rek ñu yeggali ci fi nga xam ne fa lañ tolloo.
Dëgg la, dëgg la.
Maanaam ñoom Buxaari yi, damay wax ne suñ ne maanaam atihullah wa atihu rasul, li ñuy sous-entendre mooy atihullah wa atihu Buxaari. Ndax ñoom ay maam la Buxaari yi def ci téeréem ak ya yeneen gaa yi indi ci seeni téere, loolu la ñuy tuddee ñoom waxu yonent bi. Tamay leen buñ fàtte ne alquran li mu saxal mooy alquran mooy waxu yonent bi. Ci innahu la qawlu rasulin karim boobu nekk ci suratu alxaqa. Alquran loolu la saxal. Ñoom Yàlla dafa saxal ne alquran mooy waxu yonent bi. Ay nit ñëw na leen du loolu, leneen la. Ñoom ñu weddi li Yàlla wax, gëm la nit ñooña wax.
Lu doy waar.
Te may leen lii wane rek, su ngeen waxee ne ku weddi xadis weddi na yonent bi, may leen Buxaari yi weddi xadis ca moom la tàmbalee kon. Ginnaaw bi sosee wax yooyu, xam na sos la. Ma ne leen dañuy nettali ne ndax su fekkoon na wax yi dañuy wax ne yonent bi moo ñëw di wéral wala moo ñëw di dàq. Xam nga léegi fi mu toll nii yow Omar Moustapha, nit su ñëwoon nettali ay wax ne Omar Moustapha moo ko wax, waa xanaa Omar Moustapha moom lañ koy waxloo, moom moo mën a xam moom la mu wax ak la mu waxut.
Dëgg la.
Rawatina sax su fekkee ne ci cadre yonent bi, koo xam ne ab téere lañ ko doon jottaliloo, moom yonent bi nekkatu fi, téere bi mu ngi fi. Suñ bëggee xam lu mu waxoon ak lu mu waxul ci diine, xanaa kon dañuy dellu ca téere ba xool lu ca am delluwaay ak lu ca amul delluwaay.
Dëgg la.
Mais sunnit yi dañ naan déedéet, loolu moom mënta ne. Diw moo wéral, diw moo dàq. Soo déggee ñu naan la ma alxuraan ak xadiis yu wér, dañ leen laaj xadiis yooyu ku ko wéral. Ndax kooku dafa fekkee yonent bi wala dafa fekkee ku ko fekkee, wala ndax kooku ci alxuraan la sukkandiku woon doon wéral ak a dàq wala lan. Dañ lay wax ne la ki ñuy wax Buxaari, nga xam ne dañ naan la ginnaaw alxuraan téere moo gën a wér ci diine, loolu sunnit yi wax. Te bu leen fàtte ne le sunnisme delluwaayam muy référence am du alxuraan, référence am mooy téere yooyu nga xam ne ñoom ci lañ dajale seeni waxu bopp di ko askanale yonent bi. Dañuy wax ne ñoom seen diine de 60 à 80% du alxuraan. De 60 à 80% du alxuraan. Moo tax ñoom li ñuy mettre en pratique lu ci bari soo demee ci alxuraan doo ko ca fekk, loolu moo ko jur. C'est ça, mooy wax kutubu sitta.
Voilà.
Mooy ñoom li ñuy wax kutubu sitta.
Waaw, mooy kutubu sitta yi quoi, waaw.
C'est ça, mooy les six livres canoniques sunnites. Léegi nag ñu ne bi ci gën a wér mooy Buxaari. Léegi nag ci Buxaari moom laa bëggoon a ñëw. Xam naa tey mën nañ retarder sax jël ligne bi quoi, bañ.
Waaw.
Bañ pare ci yi pour nit ñi mën a am benn idée générale ci mbir mi.
comprendre
Waaw, sax benn idée bu claire ci mbir mi. Xam nga léegi dañuy wax ne Buxaari, maanaam ginnaaw alxuraan, téere bi gën a wér mooy téere Buxaari. Dañ lay wax ne la Buxaari mu ngi juddu presque 200 ans après yonent bi, ndax dañuy wax ne mu ngi juddu en 194 de l'hégire, te ñu ne yonent bi moom mu ngi fi bàyyi ko en l'an 10 de l'hégire. Donc 184 ans après yonent bi, ñu ne Buxaari moomu ci la juddu, dafa presque 2 siècles après yonent bi. Buxaari yi moomu juddu 2 siècles après yonent bi, kon fekkeewul yonent bi, fekkeewul ku fekkee yonent bi. Yonent bi Yàlla ab téere la ko joxoon, suñ bëggoon a xam lu mu wax ak lu mu waxul ci téere boobu la ñuy dem. Waaye ñoom nanguwuñ loolu, dañ naan Buxaari moom ca boppam, te yonent bi moom moo doon wax ne moom toppul lu dul li ñu wax yu mu jëm ca moom, te loolu ñu ko wax yu moom la daan xuppee, te loolu ñu ko wax yu Yàlla ci boppam moom la ko waxloo, mu ne dañoo wax yu mu jëm ci man alxuraan ji ngir ma xupp leen ci ak ku mu jot. Alxuraan ji da koo tudd mu leer. Ñoom ñu ne Buxaari yi moomu nga xam ne fekkeewul yonent bi, fekkeewul ku ko fekkee, mu ngi juddoo ca Buxaara ci actuel Ouzbékistan, Asie centrale, fa la juddoo. Ginnaaw gi mu ñëw fii dem ba doon mag, ñu ne dem di laajte ñu koy nettali. Buxaari biñ koy nettali, te ñoom ñoo wax ne yonent bi moo waxoon ne bu kenn bind jëlee ci man lu dul alxuraan, ku bind jëlee ci man lu dul alxuraan na nga ko effacé. Ci soo ko demee, su demee ci seen téere yi, ñoom seen kutubu sitta yi, maanaam téere Muslim hadis 3004, da ngeen ko ci fekk. Ñu ne Buxaari yi moom dafa ñëw di wër di laajte ñu koy nettali, muy bind di bind ba am 600 000 hadis. 600 000 hadis, presque 100 fois la alxuraan, 100 fois le Coran, ndax alxuraan 6000 et quelques versets la. Ñoom ñu ne Buxaari yi dajale woon na ba amoon 600 000 hadis, presque 100 fois le Coran.
Bari na, bari na.
200 ans nag après le prophète. Ñu ne Buxaari yi moomu mu créer ses propres règles. Imaginez leen. Ku ñëw 200 ans après yonent bi, na day dem di laajte ñu koy nettali ay waxu yonent bi. 200 ans. Ñun ñii rek suñuy maam yu juddu woon 100 ans avant. Fii Sénégal soo fi ñëwee am na ñoo xam ne biñ fi bàyyi ko léegi matagul 100 ans, te nit ñi fu ñu toll dañu leen di sosal. Mag diw nee woon na, diw sàngam nee woon na, diw sàngam nee woon na, te la ñuy wax lu ca bari dara du ca dëgg.
Dëgg la, lu leer la.
Ci loo xam ne matul 100 ans. Ñoom nag ñuy wax 200 ans. Mu ne muy ñëw di nettali, muy ñëw di laaj ñu koy nettali ba mu am 600 000 hadis. 600 000. 600 000, soo ko waxee ci olof, 600,000.
Bari na.
Ci ay hadis, 600,000 ci ay hadis.
Xam nga dafa jéggi dayo.
Non, loolu dafa loolu kay, sëñ Cheikh. Xam naa ne ma ne loolu dafa jéggi de, loolu kañ kenn xamul lan la quoi léegi.
Waaw, wala sax nga ne non, da nga naan 120,020. Waaye sax 600,000 la réellement, loolu la. Mooy 600 000 hadis. 600,000, 600 000 hadis. Ñu ne léegi Bukhari yi moomu créer ses propres règles, di wéral ak di dàq, ba dese 7000 et quelques. Imaginez 600 000 ba 7000. Léegi kon plus de 592 000 hadis Bukhari yi da koo dàq, da koo weddi ne lii wérul. Donc ku weddi benn hadis la ñuy wax. Bukhari yi weddi plus de 592 000 hadis.
Te moom Buxaari boobu si boppam, moom fekkewul sax jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Fekkeewul ku ko fekkee, fekkeewul jamono yi sax ku fekkee yonent bi. Waaw, dama lay wan rek ñoom seen bopp ni ma leen waxee ne la ñuy wax naan ku weddi hadis yéefar nga, ñoom niñ doonee yéefar, Buxaari yi sa boppam sax na mu doonee yéefar ci seen logique boobu ñu créé ñoom, ndax moom weddi na plus de 592 000 hadis te sukkandiku ci ay règles yoo xam ne moom moo ko tëralal boppam. Sukkandikuwul ca yonent bi lam daan sukkandiku di wax ak a jëf, déedéet. Loolu di benn. Buxaari yi moomu kon ñoom la ñuy wax ne mooy li wér. Buxaari yi dafa wéral, Muslim ñëw wéral, keneen ak keneen ak keneen ñëw wéral, te ñooñu di wéral, kenn ku ci fekkee yonent bi wala mu fekkee ku ko fekkee amul. Ci seeni propre règle la ñuy sukkandiku di wéral ak a dàq. Nga xam ne da ngay dem fii, kii am loo xam ne da koy considérer comme lu wér, nga dem ca feneen, keneen ñëw considérer ko comme lu wérul. Donc ñoom ci seen biir sax dañuy weddi wante, kon ñoom ci seen biir it ay yéefar lañ. Te ñi nga xam ne dañ leen a gëm, la ñooñu wéral la ñu gëm, la ñooñu dàq ñoom gëmuñ ko. Kon ñoom it weddi nañ xadis, ñoom it ay yéefar lañ.
Doy na waar.
Xadis yu dul xadisu Yàlla yi, mais ci seen propre logique boobu rek lañ leen di fekk ngir ñoom ñu mën a xam.
Waaw, léegi.
Te ñoom ñoo ñëpp soo leen boolee mi waa ahlu sunna, gëmuñ xadis yi nga xam ne waa ahlu chia dañuy wax ne ñoom yooyu ci yonent bi la bàyyi ko.
Dëgg la.
Kon ñoom weddi nañ xadisu chiite yi, donte dañ koy askanale yonent bi, ñoom weddi nañ ko. Chiite yi ñoom it gëmuñu xadisu waa ahlu sunna yi, mais kaa bi waa ahlu sunna ñoom ñoo koy wax. Soo ñëwee ci suñ dëkk yi.
Dëgg la.
Kon ñoom weddi nañ xadis ya waa ahlu chia gëm di ko askanale yonent bi, te loolu ay xadis la yu ñu askanale yonent bi, te nañ ku weddi xadisu yonent bi, kon ñoom ay yéefar la.
Waaw, léegi.
Ci weddi gi ñu weddi xadisu chia yi.
Waaw, léegi sëñ Cheikh, xam naa nga baal ma rek, ñu ngi xamal mbokk yi toujours ñu ngi ak yéen ak Serigne Mbacké Sakho ci seen émission bi nga xam ne mooy Dencig Réer fii si WPAT 930 AM. Phone number bi nekk 212 219 9695, 212 219 96 95, wala nga woote si 212 219 96 20. Léegi sëñ Cheikh, te Buxaari yi moom bi mu ñëwee over 200 years, 200 years ginnaaw yonent bi indi xadisam yi, te moom léegi xadis yi kañ la génnaat après, ñaata temps la def moom Buxaari yu boobu après ay xadisam ak ñeneen ñi mel ni moom comme ay Muslim ak?
Macha Allah, macha Allah, question bu am solo. Xam nga li nga laaj nii, maanaam lu ama am solo la, loo xam ne ñu bari sax ci nit ñi xamuñ ko. Parce que déjà li gën a garaaw mooy Buxaari, ñu bari dañoo foogoon ne yonent bi da daan toog di wax, Buxaari di bind. Ñu bari loolu lañ foogoon. Man 2017 bi ma ci waxee ci vidéo 15 discernement, am na nit ñu ma woo dama yow dañoo dégg nga ne Buxaari fekkeewul yonent bi, fekkeewul ku ko fekkee, nga ne Buxaari 200 at ginnaaw yonent bi daanaka ci la judd. Maa leen waaw. Ñu ne ma ñun ñu foogoon ne Buxaari yonent bi daraan wax muy toog di bind. Maa leen mukk, demeewul noonu de. Maa leen Buxaari Maanaam fekkeewul yonent bi, fekkeewul ku fekkee yonent bi. Loolu benn partie la. Question bi nga posé nag, solo si foofu la am. Ndax léegi Buxaari yi moom ba muy dund la nit ñi gisoon benn téere bu ñuy askanale ko tudd Buxaari yi? Déedéet. Dañuy wax ne Buxaari yi moom, te lii du samay wax de, sunnit yi ñoom ñoo ko wax, kum soob nga dem vérifier ko sa bopp ci internet bi. Ñoom ñoo koy waxal seen bopp. Dañuy wax ne Buxaari yi moomu dund na ba dee, ba deewam googu am 239 ans la ñuy njëkk a gis téere boo xam ne dañ koy askanale ku tudd Buxaari yi. Dañuy wax ne Buxaari yi moomu dee na ba deewam googu mat 239 ans, ñuy njëkk a gis téere ku ñuy askanale ko tudd Buxaari, téere bu ñuy askanale ko tudd Buxaari yi. Nga xam ne kon Buxaari yi moom presque 200 ans après yonent bi ci la judd, dund ba dee. Bi deewam googu amee 239 ans ci la njëkk a gis téere ku ñuy askanale Buxaari yi. Nga xam ne kon presque 500 ans après yonent bi lañ njëkk a gis téere ku ñuy askanale ko tudd Buxaari. Te téere bi biñ koy gis amul manuscrit, amul fragment de manuscrit, gisuñ téere bi. Dañoo xëy rek gis benn téere, ñu ne ku ñuy wax Buxaari yi moo ko bindoon. Buxaari yi moomu 239 ans avant ci la dee woon. Nga xam ne presque 500 at ginnaaw yonent bi la ñu njëkk a gis téere ku ñuy askanale ko tudd moom, téere bu ñuy askanale ko tudd Buxaari yi. Te amul benn daggitu feuille bu jugee ci téere original ba. Amul benn feuille bu ca jugee. Gisuñ ci benn nit bu wax ne dafa bind jëlee ci original ba, wala gisuñ benn nit boo xam ne mës naa moom dafa wax ne mës naa gis fragment wu ab daggitu këyit bu jugee ci original ba, amul. Te li ci gën a garaaw, soo ñëwee sax am na ku ñuy wax Ibnu Hajar al Asqalaani, def na benn commentaire, benn sharah ci li ñuy wax téere Buxaari, téere bu tudd Fathul Baari. Téere boobu soo ca demee, moom ca boppam day wax ne jamono bi nga xam ne ci la bëggoon a def commentaire ci téere boobu ñuy askanale ku tudd Buxaari, te nga xam ne dund na ba bàyyikoo fi, ñu ne 239 ans après ñuy soog a découvrir téere boo xam ne dañ koy askanale ku tudd Buxaari, te amul manuscrit, amul fragment de manuscrit. Fathul Baari ka ko bind, muy Ibnu Hajar al Asqalaani, moom nee na ba muy bind commentaire am, jamono boobu fekkoon na fa lu mat 13 versions yu wuute ci benn téere bu ñuy askanale ko tudd Buxaari. 13 versions différentes.
Waaw.
Mu am koo xam ne ñoom ñaar ñoo bokkoon pas-pas, mu jël version wu kooku def ca commentaire am. Lii nag mooy li sunnit yi gëm.
Kon sëñ Cheikh, xaaral ma jël koolo bi, xaaral ma jël koolo bi.
Lii mooy li ñu
Oui, bismillah.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi ziar, maa ngi dagg waxtaan bi de.
Ah non, am problème, bismillah.
Alors Moustapha.
Waaw.
Ñoo lay ziar de.
Waaw, ñu ngi lay Sëñ Gueye, ñu ngi lay delloo ziar.
Guèye Colobane. Guèye Colobane, ñu ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf.
Macha Allah, ñu ngi la koy delloo.
Maa ngi dégg keroog sëñ Dia di expliquer engagement bi, vraiment ñu ngi sant bu baax.
Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf, kontaan nañ.
Jëmale ko kanam waaye.
Jërëjëf.
Alhamdulilah, yow moom da nga ñuy faral di wéttali ci émission bi, am na solo.
Non, si moom kay émission bi moom vraiment ñu sant bu baax.
Alhamdulilah.
Di ko rafetlu vraiment.
Alhamdulilah, kontaan nañ. Tey ban jàngat nga ci def?
Ah, jàngat tey maanaam si jeex moom li may kii mooy yow sa intellect, sa kii ni nga ko tubaab bi di waxee sax, sa honnêteté intellectuelle. Moom loolu moom a gën a marqué.
Macha Allah.
Keroog am na fooy waxee sax, maa ngi bind, maa ngi commenté naan la yaa gore. Vraiment, en tout cas dañ leen sant bu baax a baax a baax. Waaw, parce que li nii la quoi, nit su fekkee toog ngeen mu jóg di dem nga ne ah diw dem na, waaye nag yow bu ko wutal fu mu jëm, parce que li nga xam moom nga xam mooy Kii kat dem na, nga wax fi mu yem. Yow vraiment fi téere bi yem, foofu nga yem, te dafa doy sëkk nag. Du lu ndaw. Du loo xam ne dafa ndaw ba nit ñëw di ko dolli wala mu am lu mu ciy modifié wala leneen vraiment. Yàlla nii la ko bëggee, nii la jàngalee téereem bi vraiment, ku ci yemoon rek waaw. Comme daal xam naa ne moom di ko rafetlu rek, di rafetlu émission bi rek.
Alhamdulilah.
Waaw, xam naa comme temps bi yaatuwul sax. Jàngat bi xam naa day xaw a kii, ndax bëggoon naa def ñaari laaj. Dama xamul nag nan laa mën a def.
Waaw, su fekkee ci sujet bi mën na nekk ah.
Waaw, daanaka ci sujet bi la rek.
Bismillah.
Ah non, kon loolu est-ce que dina nekk ci sujet
C'est ça, parce que waxtu wi, comme waxtu wi li ci des bëriwul. Daanaka à peu près benn 7 minutes moo ci des ah.
Waaw, ba nañu la bàyyi nga terminer rek ba beneen.
D'accord.
Ma doon Kontaan nañ lool.
Pour ñu conclure quoi. Macha Allah.
Kontaan nañ.
Léegi yow après, xam naa après loolu dinañ ci mën a jot question boobu.
Ah.
Waaw,
Mais nag man question yi may envoyé fële, vraiment question yooyu day yàgg de.
Wala non, mën nga envoyé message ci TikTok bi.
Ci TikTok bi.
Soo demee ci chaîne bi, am na foo mën a envoyé message, nga envoyé message incha Allah.
Waaw, d'accord.
Waaw, soo envoyé foofu message, dinaa la mën a jox sa numéro bi quoi, ñu déggante. Su ko defee di nga mën a question foofu.
Voilà, bu Kon dina baax lool, kon dina baax lool.
Am benn jafe-jafe incha Allah, jërëjëf.
D'accord, Omar Moustapha, jërëjëf yow.
Waaw.
Yow tamit.
Jërëjëf.
Jërëjëf ci engagement bi vraiment.
Jërëjëf sëñ Gueye, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, waaw.
Jërëjëf. Bisimilah. Kon sëñ Cheikh, xam naa ne joxel numéro daara ji rek, info yi nga xam ne mbokk yi nga xam ne ñi ngi si diaspora bi te nekk fu ñu mënti nekk rek ak Sénégal, bu ko defee.
D'accord, macha Allah. Xam nga balaa boobu sax dafa am lu ma bëggoon a conclure. Mooy ça veut dire que dafa bëri loo xam ne dañ koy wax. Maanaam ku weddi xadis, ku nangam. Déjà wan naa leen li Yàlla wax ci xadis.
Dëgg la, leer na kay.
Lam ñu gëmloo ci xadis. Su nit yi dañuy wax ne ñoom fi leen Yàlla, li leen Yàlla gëmloo, ñoom am na leneen luñ mën a gëm ca wet ga. Su Yàlla waxee ne ana ban xadis ngeen di gëm ginnaaw Yàlla ak i kéemaanam, ci surat 45 verset 6. Ba pare teg ca lam ca teg ci ñaari aaya ya ca topp. Su la neexee sax nga wàcc dem ba ca aaya 20 ba, surat 45 li commencé verset 6 ba verset 20. Su nit yi ñoom li Yàlla wax loolu, ñoom yemuñ foofu. Ñoom Yàlla fi mu leen yem loo nanguwuñ fa yem. Te léegi logique bi ñuy wax ne ku weddi xadis ku ne weddi nga yonent bi, maanaam loolu dara boolewu kook alxuraan. Ñoom dafa mel ni su ñuy wax yonent bi, Buxaari yi ak ñoñam la ñuy wax. Suñu lay wax ku weddi yonent bi, waaye da ngeen a ñoo leen yéen gëmu leen yonent bi, waxuñ yonent bi Yàlla yónni, ndax yonent bi Yàlla yónni, Yàlla ab téereem la ko joxoon, te ñun téere boobu la ñu gëm. Te suñ gëmul yonent bi mii rasul bi, mënuñoo gëm téere bi nga xam ne mooy risaala bi. Mooy suñu gëmul message bi, mënuñ gëm téere bi nga xam ne mooy message bi. Mais ñoom dañoo gëm ne dafa am yeneen i téere. Téere yooyu nag ña ko indi, suñ lay wax ne da ngaa weddi yonent bi, ñooñu lañ lay wax. Mooy da ngaa weddi Buxaari yi ak i ñoñam. Nga xam ne suñ la waxee ñoom atiixullaah wa atiixu rasul, topp leen Yàlla, comme ñoom ni ñu koy waxee, topp leen Yàlla, topp yonent bi. En réalité dans leur tête ñoom li muy firi mooy topp leen Yàlla te topp xadiis yi nga xam ne Buxaari yi ak i ñoñam indi nañ.
Ñoo ko indi quoi. Mais sëñ Cheikh, loolu sax xam naa ne dafa doy waar. Mais sëñ Cheikh, Buxaari yu moom nan la xadisam yi comme koo xam ne yonent bi jóge na fii ba mu am 435 years, presque 500 yu manqué. Kooku moom.
500 yu mat soo ci boolee dundam.
Voilà, boo si boolee dundam, mais kooku nan la ay mbiram mën a ñëwee ba indi bon jaxasoo bi ci diggante jullit yi? Te loolu sax dafa amul sax sens quoi, parce que yonent bi amul ay xadis yu mu fi indi lu dul alxuraan. Loolu la ñu toppaloo, loolu la ñu ko wax pour mu jox ñu ko. Loolu dafa leer. Mais man dama mënul comprendre ay jullit ñu leen di wax ne ñun ñëpp ñu nekk ay jullit, sunu boroom lii la téere bi la wàccee muy alxuraanul karim. Cheikh Mbacke Sakho, yow nga ñëw di wax ci alxuraanul karim te génnoo ci waxu sa waxu maam, waxu keneen, mais ay jullit ñëw di wax ay waxu yeneen yi nga xam ne vraiment dafa.
Kenn mënul comprendre daal. Man sérieusement xam naa ne sëñ Cheikh waxtaan bi. Comme li sëñ Guèye doon wax rek moom affaire bi kii na. Xam naa dama lay bàyyi nga tàggoo rek balaa affaire bi di dagg.
Am na loo xam ne mënoo ko nangu, c'est impossible. Mais xam nga rek comme li ñuy wax ah maa mbiru aada la. Juddu nga fekk ko fi. Imposé woon nañ ko ñi jiitu. Loolu ñu koy doxal ba mu yegg si fii. Ñu juddu fekk ko fi jàppee ko diine. Dem ba nga xam ne nit ñi ci seen imaginaire jàpp nañ ne maanaam lii ku ko weddi ku ne weddi nga Yàlla. Alors que loolu ça n'a rien à voir ak Yàlla. Ça n'a rien à voir ak yonent bi. Mais ku déglu émission bi tey xëy na dina bari loo xam ne di nga ko ci mën a jëlee.
Jërëjëf sëñ.
Vraiment kontaan nañ trop ah di la sant yow. Di rafetlu émission bi vraiment di sant ñi nga xam ne ñoom ñoo koy topp ñëpp. Daara ji moom mu ngi nekk fii ci Mamel. Fii ci Dakar. Ci Mamel. Instant bi sax commencé nañ comme cours de vacances yi ak képp koo xam ne bëgg na indi doomam. Daara ji dañ fiy jàng alxuraan, di fi jàng français, anglais ak arabe, la langue. Comme arabe bi nga xam ne arabe ak anglais bi langue bi la ñuy jàng. Macha Allah, nekk tamit ci cadre bu baax, ci condition yu baax.
Dëgg la.
Numéro bi di 77 369 00 00. 77 369 00 00. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Cheikh Mbacke, ñu ngi lay sant bu baax di la wax ne kon ba next week incha Allah di ñëwaat si beneen thème ci beneen émission. Di la sant, di la gërëm. Wax ne gars yi Waaw, jërëjëf, lépp yow la sëñ Cheikh, yow moom sant gi yow lañ koy delloo rek.
Macha Allah.
Yow moom yow lañ koy delloo yow daal.
Initiative bi ak ci lépp. Dem.
Waaw, di wax ne di wax jullit yi rek ne ku dem Nihma TV.
Vraiment te yow yaay initiateur bi.
Voilà.
Sant Yàlla daal.
Waaw, dëgg la, ku dem Nihma TV si YouTube bi, vidéo yi ak émission yëpp mi ngi foofu, di ngeen ko mën a topp foofu. Di sant ñëpp rek, di wax mbokk yi kon xam naa ba sëñ Cheikh